Safaru bamsasin junnatun, safaru bamsasin junnatun.
Jërëjëfati Serigne Saliou Mbacke, Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaw, maa ngi santaat bu baax yéen waa Dakar Actu ci tawféex bi ma sëriñ bi defal ba ngeen man maa dékk micro bi ba ma sant ci dem sant du doy mukk, waaye ma yëkkati ci ay kàddu yu gàtt rek. Waaw, mu mel ni du ma naan lu ma motiver. Waaw, lu ma motiver naam am na ci, ndax cofeel la, cofeel sama diggante ak moom, te day sama borom kër waaye day sama sëriñ, ma gëm ko, yaakaar ko àdduna ak àllaaxira te doyloo ko. Doon gi mu doon sama sëriñ nag dogal ma xam ne kat ab taalibe li lay war saa su ne mooy di jëf jëfu cofeel dem ci sa diggante ak sa sëriñ. Bu defee ma tawféex nag loo xam ni daf ma ko sax ndimbal la, ndimbalam la lu jóge ci moom jëm ci man, ma di ko defal bernde yi chaque année, ma ne màggal gi, gàmmu gi, 17 avril bi, laytu xadar lu am, waaye loolu lépp tawféexam la. Waaye bis bi day bisub Serigne Touba, bu ma ne bisub Serigne Touba nag day Serigne Saliou, te Serigne Saliou moo ne Serigne Béthio def naa sama màggal muy sag màggal, te Serigne Touba woote ci bés bi bernde, tàmbalee ko ci ginaar ba ci giléem, maanaam togg ñam yu neex te doy, jël di ko joxe te doo ci am xejj ak seen, di bëgg tey bëggle, jublu ci di sant Yàlla ci lim la defal. Bésam bii nag lu ci waaye def sa bopp nga ko defal, ndax sant la ma Yàlla ji Serigne Touba amul moroom. Bu ne sant la leen ma Yàlla ji sama bis bii, saa yu dellu seetee képp koo xam ne jëf na ci sa bopp nga ko defal.
Jërëjëf soxna Aida, ñu gis ni début bi yaa ngi ko doon def ci kër gi, depuis daaw nga génn ko ci biti def bâche, mu laaj ay moyens. Daaw amoon na bâche, ren mu yokk, mu mel ni xéwal yi yokk na. Boo ko doon estimer ci coût tey, ñaata la la dikk?
Waaw, loolu nag day fi mu toll nii mënuma la ne nangam la, ndax bu ma la ne nangam la day nuru ujbu, yaa ngi may dégg, du mënuma la ne nangam la. Te it bu ma la mënoon wax, te bu ma la bëggoon wax nangam la sax, maa ngi yokk wala maa ngi wàññi, ndax man damay def rek, maak ñi ma àndal xamuñu ñaata la, lu ñëw dañ ko ciy def ndax Serigne Touba ko jar. Mënuma la wax nangam la, lu ñëw rek dañ ko ciy def. Xam naa daal tàmbali nañ ci ginaar ba ci gileem.
Ban yëg-yëg nga am booy def loolu?
Ban yëg-yëg? Mbégte mu rëy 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 rëy, ndax mbégte mi mooy Serigne Touba li mu wax, sant leen ma Yàlla la wax, tàmbali ko ci ginaar ba ci gëléem, te moom mu defal ñu taw féexu boole ñu ñi ko koy defal, ñu mel ni lu ko koy defal, ndax kenn defalu ko dara moom. Mbégte moomu mënuma laa wax fu ma yem, ak cant gu rëy la ma jural barki Serigne Touba, ndax nag lii daa yombul, lii day tawféexu Serigne Touba, loolu mooy tawféexu Serigne Touba. Serigne Béthio moo ñu nampatal ci Serigne Touba, bëggaloo ñu Serigne Touba. Muy wax dama naa daf ñu ko forcé, dafa ñu ko forcé, bëggaloo ñu Serigne Touba par force ba faf mu daw suñu deret. Serigne Touba rek lañu bëgg.
Safaru bamsasin